Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ca stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Ci fair play, merci, animation.
Ay ca final baa ngi noonu. Ay ca arbitre sifflé na. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye doon na jël ko. Doudou Sané faaxat ko mu moy. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, final la. Du mën a yomb nag. Ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye moo leen woon ginnaaw bu écurie Fass, moom la ak Doudou Sané tay singa. Ñaari poids lourd la, deux mastodontes de la lutte traditionnelle, deux poids lourds qui sont en train de discuter un rude combat pour un pactole de 5 millions de francs CFA. Une séance de lutte organisée par le CNG sous l'égide bien sûr de Père Manga 2, le troisième vice-président chargé de la lutte traditionnelle, en compagnie du président Bira Sène et de Maïssa Ndiaye qui est le deuxième vice-président chargé de la lutte avec frappe. Comme je vous l'ai dit tantôt, les férus de la lutte ont répondu présent à cet appel du CNG pour venir assister à cette séance de lutte. Doudou Sané de gauche contre Moussa Ndiaffate di Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye doon na jël ko, Doudou Sané jëm ko fakat. Di nuyu laay bu def borom Sandaga, l'international, le number one. Waaye Bilal Bass depuis Colobane, du ma la mën a fàtte, borom Bili Shop. Ndem Ndiaye maa ngi koy bëgg di ko siyaar. Di nuyu leyti Seeno Mbelo Ngij Rek Rek manqué na fi te ñu koy souhaité un joyeux anniversaire, borom le 14. Di nuyu Cheikh Dioum rek depuis Dubaï. Arbitre baa ngi wax ak Doudou Sané, avertissement. Waaw, vraiment li jarul avertir, vraiment arbitre li jarul avertir, bàyyi leen ñu bëre. Final la te ñu ngi def ay initiative, seen premier accrochage la, foo ñu consommer combat bi, foo ku nekk tey am temps de lecture, xool lan nga war a mën a bëre ak sa morom. Serigne Ndiaye da ko daan ñeenti yoon, kon Doudou Sané foo mu am benn lecture de jeu bu mu mën a am pour mën a génn ci combat bi. Serigne Ndiaye tamit foo mu xool nan lay def, war a day jaar fam jaaraatoon rek, moo tax combat bi du mën a yomb. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, bëre teg xel, bëre teg soog, ñaari mbër yaa nga ca. Final la, moo tax du mën a yomb. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Li ñuy naan ku mën sa morom duma, ña nga ca. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, final la. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, final poids lourd la. Ñaari mbër yaa nga ca. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, final poids lourd, moo tax du mën a yomb. Di nuyu waa Jaxaaw Siin, waaye di nuyu Badara Ndiaye, le maire de Thiaré Dialgui. Yo Serigne Ndiaye jëm na ko takk, Doudou bañ na, Doudou rasu, combat ba du mën a yomb. Ñaari mbër yaa nga sa. Waaye suma papa Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di la naan père, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Oh, Doudou Sané, Serigne Ndiaye daw na ko bëtt ko, faaxat na ko, Doudou bañ na. Serigne Ndiaye da koo bëgg a naax de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, bëre teg xel, un sport de combat, un sport de ruse qui reflète l'intelligence, la bravoure. Serigne Ndiaye qui nous vient de Ndiaffate contre Doudou Sané, l'enfant chéri de Diofior qui a marqué son empreinte, un jeune pétri de talent, gëm boppam, bëgg li muy def, respecté ko, jox ko cër, moo tax tey mu yegsi fi mu yegsi. Ay magam lay bëreel, ay frère am lay bëreel, waaye Serigne Ndiaye kenn du moom, ndaanaan bi. Combat baa nga noonu, arbitre bi arrêté na.
Di wax ak ñoom. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Arbitre sifflé waat na combat ba. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Ña ngay leewaatoo leewaatoo boutique. Ku ne di jéem a calcul lan lay bëreeg sama morom. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca encore. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané ak Serigne Ndiaye, bëre final la. Lame Star depuis Sandaga, doom day Seex Ndaw, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Waaye Moustapha Cissé, borom Ruxu Montu, doom yaay Cissé Ngaan, du ma la mën a fàtte. Di nuyu Assane John, borom Njongoloor, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Combat baa nga noona, ñaari mbër yaa nga ca. Doudou Sané am na ñaari avertissement, Serigne Ndiaye am avertissement. Loolu du mën a yomb de. Ñaari mbër yaa nga ca. Doudou Sané mi-temps, ña ngay mi-temps, ña ngay mi-temps. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ña ngay mi-temps. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ña ngay mi-temps. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Mi-temps nañ, ku ne di naan ndox. Ay ca noonu la demee. Arbitre woowaat na leen. Doudou Sané. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Du mën a yomb nag, du mën a yomb. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na. Diggante Doudou Sané ak Serigne Ndiaye, combat la, combat choc, combat derby. Doudou Sané daw na jël ko, Serigne Ndiaye am na ngemb. Doudou Sané di fayu. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Ku mën sa morom duma. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ku mën sa morom duma. C'est du mën a yomb, du mën a yomb de. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, ñaa nga ca. Doudou Sané ngeen xaw a jàkkaarloo moom la ak Serigne Ndiaye, ñaari champion, ñaari poids lourd la. Du mën a yomb, du mën a yomb mukk. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye daw na jël ko, mu mooy waaye tantewul action. Doudou Sané am na ñaari avertissement. Doudou Sané, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Doudou Sané, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Woy boobu mbalka maak ko moom, woy boobu mbalka maak moo ko moom. Premier souffle bi day génn, du mën a yomb. Ñaari mbër ya ña nga ca. Mbalka maak borom mar, ma koy nuyu de passage, di ko ziar, di nuyu waa mar yëpp. Ey, combat baa nga noonu. Yoro Kanté maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu tuuti yaay Sarr. Combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Ku mën sa morom duma. Maam Waly seen faqman, borom Toubacouta. Ñaari mbër yaa nga ca, ñaari mbër yaa nga ca. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, ñaari mbër yaa nga ca. Ku mën sa morom du mën a yomb nag.
Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ñaari mbër yaa nga ca. Oh, les habitants Junior moo ko jël bu Kër Mbir. Mamadou Sarr, Modou Sarr, ñoo ngi koy bëgg. Ousmane Ngom ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Biram Sarr, ay espagnol lay làkk, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu waa Espagne. Thiaré Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar depuis Espagne. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, final la. Serigne Ndiaye, Doudou Sané fàqat na ko, daw jël ko mu may. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Mame Gor Sarr ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Serigne Ndiaye, ñaari mbër ya ña nga ca. Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, final la, du mën a yomb, final poids lourd. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, bëri nañ lu rëy, bëri nañ bëri bu yàgg, bëri nañ bëri bu métti. Serigne Ndiaye, Doudou Sané, combat final la. Du nuyu si Sengaan borom lat menge, waaye ale président borom takk bi, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal sayub jàmm, moom ak Cécile Diouf borom ndoos. Yal na leen Yàlla jubóole, yal na leen Yàlla may njaboot ju barkeel. Ale suma waay la, ñoo bokk lu ñu mën a séddoo. Yàlla sa jàmm yàgg. Ale Ngom seen combat baa ngi noona, final la, final la, ñu nga songo songom taw. Waaye Doudou Sané, nee naa la bu lamb ji jeexee nga ñàkk, wala bu temps bi jeexee nga ñàkk, parce que yaa ëppale ay avertissement, moo ëppale avertissement, moo ëppale avertissement Doudou Sané.
Lu ko dal?
Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Oh, Serigne Ndiaye ak sa waay Serigne Ndiaye ak Doudou Sané. Oh, Serigne Ndiaye nee na ko dama am doole. Doudou Sané nee na ko taxawal. Doudou Sané, temps bi jeex na wala temps bi bu jeexee, temps bi bu jeexee Serigne Ndiaye day gagné. Serigne Ndiaye gagné na ko par décision arbitrale. Père Ibrahima Mbaye daw na di zibile. Ibrahima Mbaye daw na, ma ngay zibile, ma ngay zibile. C'est lamb ji jeex na. Mohamed, Mohamed, jëlal ma Manga. Mohamed, jëlal ma, ma dem si Père Manga wala ma woo ko mu wàcc. Xaaral ma xaar ko mu wàcc, ma jël ko Père Manga.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque, grand combat bi war a dox ci diggante sapeur bu Bargny ak xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ca stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.